Présenté dama koy nuyu, sëñ Mame Cheikh, bàyyi la nga nuyoog ñi lay seetaan ci biir réew mi, rawatina les Sénégalais de la diaspora. Nga nuyu la rek, sëñ Mame Cheikh, ñu attaqué nag tey. Tey nee naa la tey dama lay yëngal tey. Tey li gars yi musta feeñal dinaa ko feeñal. Secret yi nga doon nëbb li ci ëpp tey dinaa ko feeñal. Sëñ Mame Cheikh, nuyu naa la.
In uridu ila lislaaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, ñu ngi leen jaajëfal. Buur, ñu ngi leen nuyu, ñu ngi lay fay. Bismillah.
Sëñ Mame Cheikh, balaa maa dugg ci dara tey, ana butéel bi, sëñ Mame Cheikh?
Butéel bi, ku nekk xam nga ne. Waaw, butéel bi mi ngi nii.
Waajaa gi, waaw kay. Li tax ma laaj la ko, daa am lu ma la ci bëgg a wax ba noppi, moo tax ma laaj la butéel bi.
Butéel bi mi ngi nii di mooy li nga xamante ne mboolem koo xamante ne da nga am ndoxum siti, wala nga am hémorroïde, wala sa biir di ngay seere lu bari, wala nga am néew kàttan. Te tamit day raxas biir ba mu set wicc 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 wicc. Butéel bu am solo daal, te nit ñi xam nañ ci dara.
Gaa ñi ngi ciy woote man. Man mi woon nañ ma personnellement lu jëm ci wàllu butéel bi. Nit ki sax avant mu ñëw ci butéel bi, dafa wax d'abord ci dalal gi nga ko dalal, tatagal gi nga ko tatagal, dalal xelam. Ba noppi yëkkati butéel bi jox ko.
Waaw, gis nga butéel bi, xanaa koo amagut la ñu wax. Mbooleem góor goo xamante ne da ngaa néewoon kàttan, soo amee butéel bi da nga bokk ci ñuy sant. Jigéen ju taxawoon munoo am doom, soo amee butéel bi da nga mujj bokk ci ñuy sant. Xam naa sax dana def émission yoo xamante ni ay témoignages la ñu doon. Xam nga am na ku fi ñëw, ñu jox ko ko, mu jëfandikoo ko dans 3 jours. Boo waat di sant di gërëm. Te bëri na fu mu jaar ñu lekk xaalisam.
Wallaay, bëri na fu mu jaar.
Ñu bari la.
Man mi bi ma woowee noonu la ma ko waxee, ne ma damaa bëggoon jëflanteeg sëñ bi. Waa sëñ bi, càngat yi nga yor fii ci biir kër gi, sëñ bi, càngat yooyu man bëgg naa xam nu mu demee.
Cangat daal dañ ci yor yu wér, cangat jooni jooni, sangu tay mos tay. Bayra nga bëgg ma jox la cangat goo xamante ni cangat li do ëpp 7 jours, 3 jours nga koy sangoo, commencé mos.
Ah.
Commencé gis lu yéeme. Man yor naa cangat yoo xamante, xam nga cangat bu la ko nit joxee, ma yee ci ñëpp nag, mbooleem kuy dem ci ab sëriñ, cangat boo jëlee di ci ab sëriñ mun la 7 fan nga laal ko lu man 3 fan gisoo dara, këppal.
Waaye ci ne bu naree neex bu baxee xeeñ.
Bu baxee xeeñ. Cangat day baax bu dee kaaraange. Gis nga kaaraange bu dee liggéey dafa war dañ ci bis bi.
Sa yaram dafa war a woyof toll.
Jeex na, liggéey moom amul sax. Ma gis nga ni muy mel ne paracetamol, xam nga tey jii lu sa bopp métti métti métti.
Boo ko naanee.
Boo ko naanee mu calme ko, mu jeex léegi. Liggéey noonu la war a def. Lu sa liggéey métti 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 métti, boo ko boo la boo boo kiyee dafa war a dañ. Dangaa war a jee, dafa war a dañ ba set wicc ci yow. Léegi nag ci ginnaaw li ci leen lay defal loo xam ne liggéey dootu amate ci yow.
Maanaam da nga koy dindi ba noppi defal nit ko protection.
Defal protection, gis nga protection.
Ay la.
Man boo ñëwee Dama koy, man am naa boo xam ne dama koy liggéey. Benn bi ñu ngi koy liggéey ci tabat yadaa.
Abi lahabin.
Abi lahabin. Bu ma ko bindee, ubbi miim yi, def ci sa tur ak sa tur yaay. Doomi ka mooy kaani gu weex googu ñu naan ko kaani guwaanaa la, kenn xamul.
Kaani cukkuli yi.
Mooy bu saf boobu noonu. Moom ngay xar ci digg bi. Lem téere bi dugal ko ci. Def ko téere, takk ko ci sa ndigg. Gis nga képp ku la liggéeyati, kooku dafa repp. Même bu fekkee ne takk nga téere bi sax, bu fekkee ne ay liggéey ci yow ak yooyu, boo ko takkee benn sa biir métti wala sa bopp bi métti wala sa yaram bi métti, xam lu mu lay wax? Daf lay wax ne am na lu nekk ci yow lu war a dañ. Téere bi boo ko takkee day comme ça revivre laa ko mën a wax. Il faut que mu signale la feebar yi nekk ci yow te bokk ci, ne la demal nga sangu ji ba pare du ma soog a takk.
Mais sëñ bi.
Kaaraange gu wér, gis nga kaaraange tamit. Man bi nga xamante ne moom laa ci jëfandikoo nii ci wàllum ndomba.
Yow sëñ Maam Cheikh, yow.
Man xam nga kaaraange dinaa leen ci woon bu yéema léegi nii. Am na ci boo xam ne ndomba goo xam ne ma la ko joxee nga takk ko, su la nit dee jéemal nii di la liggéey, da nga koy sentir ci sa yaram. Gaw yi nga gaw, da ngay gis gaw yi commencé jékki-jékki di ubbeekul seen bopp, nga xam ne am na ku nekk ci yow. Soo ko boo ko dugalaatee, lim liggéeyoon lépp toj këpp waat ci moom.
Day Yow sëñ bi, yow loolu nga tax yow.
Xaaral ma woon leen ko kay, lu waaye mënut neexut. Xaar rek, man xam nga man li may wax.
Borom Tuubaa.
Li may wax man moom laay joxe.
Preuve à l'appui.
Gis nga ndomba gi, ñaari tëjukaay yi lay am.
Waaw.
Ñaari
tëju li ci kaw nii ay ñaata la lii?
Gis nga lii juróom-ñaari gaw la. Da nga koy tëj ci ginnaaw bii ak bii ak bii ak bii ak bii ak gii.
Ba mu jeex.
Gis nga bu la nit dee liggéey, gis nga fas-fas yi, benn mooy jékki-jékki tijjeekul nii boppam, génnal nii boppam, tijjeeku nii, ubbeeku.
Yëf yi dala koy wan en direct nga xam.
Dala koy wan en direct nga xam ne ñi ngi lay liggéey, te yow bu lay liggéey da nga koy sentir ci sa yaram. Boo tekkee ndombe gi xool nga xam ne benn ubbeeku na ci boppam. Su ubbeekoo, boo defee nii nga tëjaat nii, xoolal nii nga koy tëjaat. Boo ko tëjaatee nii, lim fas bu doon ku lay fas wala ku la sëf wala ku la liggéey def ko ci mala. Xam nga liggéey dafa bëri. Nit ñi danañ liggéey nit takk ko ci mbaam wala ñu takk ko ci fas. Di koy mboolem lu coono bi mala woo, coono bu mu xëy yëg. Yow da nga ko yëg. May nga gis nit ñi dañuy sonn lool te doo xam li tax ñu sonn. Waruñu liggéey nit ki def ko ci frigo, yow ngay amee feebaru sedd. Foo toll rek.
Naa ma damay liw rek.
Damay liw rek.
Wala
fekk na dañ laa liggéey def ko ci frigo. Waruñu liggéey la yëkkati fu diis sëf ko ko. Sa bopp bi nga mel ne sa yaram wi di diis, ñu mel ne kon yet immeuble bi. Liggéey, xeet liggéey dafa bëri. Wala ñu liggéey la fas la ba doo mën a yëngu.
Parce que lii la moo ne ci biir.
Lii nii lu yéeme nag moo nekk ci Non, lii moom samay secret la.
Ñamal ñu ci tuuti rek.
Moo nekk ci biir, lu doy doy war la nag. Waaye daal en tout cas daal yii nii moom du ay téere yu ñuy bind nag, naa xaaral ma leeral leen ko, du ay téere. Mën naa lay wax na dañ koo liggéey, am benn morceau boo xam ne moom lañ ko boole fas ko ay fas, fas bu ne am na lu nekk ci biiram. Waaye en tout cas daal ku lay liggéey, ku la liggéey da ngay yëg ne benn fas-fas bi day ubbeeku. Nga sànni ko ci yaram, tekk ndomb gi xool, bu ubbeekoo ubaatal lam defoon lépp këpp na ci kawam.
Sëñ bi, xanaa kon ndomb gi war naa seer na.
Waaw, xam nga moom nit ñi.
Waaw, lu baax moom.
Lu baax du yomb, waaw, lu baax du yomb.
Lu
baax du yomb, waaye yow lii man moom laay jëfandikoo. Dama ko wax léegi nit ki am ku ma woon ne ma damaa déggoon ci waxtaan wu yàgg, waaw, ñu naan ma toog muy dox am na wala amut. Ma ne ko toog muy dox de, bala ngaa wax am na waaw wala déet, na fekk ne yow mi ko wax nga toog ci lu wér. Ma daal koy may benn secret ci alam nasara. Na ko benn masara mag ñi ni nga ko doon tuddee jalasa gi firi toog. Jalasa gi firi toog na. Ma ne ko soo ko adatee 333 la lay jox. Gis nga boo ko bindee ci alam nasara, boo bindee 333 alam nasara, wut 333 déem, waxuma xob yi, waxuma reen bi.
Doom.
Doom yi nit ñi mën a jëfandikoo, wut doom yi. Wutal ab biteel nga boole saafara si ak doom yi def ko ci biiram. Xool fenn nga gas ba mu xóot foo xam fu la neex nga suul ko fa. Bis bu set yow nga wedd alam nashrah laka sadrak.
Sëñ bi, bàyyi noonu, bàyyi noonu, bu yeggal secret bi.
Kon ma yemale ko foofu.
Waaw, bul yeggal.
Waa gis nga boobu boo ko liggéeyee ba mu àgg ngay jëfandikoo lee di ko sangoo, bu matee une semaine nga sangoo 14 jours, yow kuy weddee te toog muy dox yow doo ci bokk.
Man de am na ko ma gis, nee na ma sëñ bi da nga koo gis nii, waaye man de xam naa aw yoonam ci xam-xam. Bu ko nit ñi xamoon, buñ ko jàppee ci ati juum, li mu toog ci li mu toog yëfi mag la, du yëfi gone.
Wallaahi wa rabbul kaaba.
Waaw, loolu moom.
Xam-xam moom bala ngaa mën a wax dara na fekk nga toog ci lu wér. Boo toogee ci lu wér daal doo ragal ku la ŋàññi, doo ragal ku la liggéey, doo ragal dara, ndax yow xam nga ne yor nga kaaraange goo xam ne ku dal ci sa ci ku xëy dal ci sa kaw leneen lay wax, waaye du dootu ko nett.
Sëñ bi, wàllu ubbeeku la nga ca yoroon ba tey yor, dégg naa da nga ca yor yeneen yu bees peq.
Ubbeeku yor naa ci yu yéeme yoo xam ne sax xam naa dafa xaw a sori nekk ci néeg bi. Mais man am naa loo xam ne moo la ko bindalee ba pare jox la ne la wutal juróom-ñaari meewu bëy yu bokkul nga boole ko moom sangoo ko.
Ay bëy yu jigéen.
Bëy yu jigéen. juróom ratt ci biir, ratt ci biir, ratt ci biir Ba muy juróom-ñaar.
Nga ñëw ratt ci juróom-ñaar.
Xaalis ak jigéen ak bayre daf lay yomb ba yow boo moytuwut, bu fekkee yow góor goo xam ne caaxaan rek nga bëgg, mën ngaa dëkk mooy Yàlla.
Xanaa juróom-ñaari soow yi dafa am lu ñu koy booleel.
Dafa am loo koy boole di ko sangoo.
Damay Damay bañ gaa yi topp bëy ci mbedd mi dàq ji leen.
Bu dee yow bayre jigéen rek. Déedéet.
Waaw.
Am na leneen loo koy booleel. Da ngay am xaalis, da lay yomb lool, nga am bayre lool, siiw lool, nit ñëpp xam la, bëgg la, te bay day ànd ak xaalis. Xam am na bayre yoo xamante ni Coow lay ànd rek, mais bayre bi xaalis la lay indil ak nit ñi bëgg la ba man di tuur say rankoñ ci sa jëmm ji.
Coow lay ànd.
Boobu dañ koy liggéey.
Yow suñ maam sax, man su ma la toppee da nga may dofloo. Te xam naa ne sa temps bariwul. Ndax ñi lay xaar, macha Allah. Sëñ maam Cheikh, xam naa ni doo wax ci làmb nag, waaye man buur damay essayer. Man je vais jusqu'au bout. Sëñ bi, combat daa am suba. Bu Rëg Rëg, Boña ak Guy gi. Coow li nag bari na. Sëriñ saa ngi naan ñuy jekku nañ leen ci gàllaaj. Sëñ maam Cheikh, est-ce que tey secret buy daan mbër am na?
Waaw, man yor naa secret yuy daan mbër. Yor naa ay fas yoo xamante nii day daan mbër. Yor naa xomb yuy daan mbër. Yor naa loo xamante ne da nga koy liggéey pour mbër mi nga xamante ne yow moo ñëw ci yow jox la ko, beneen adversaire am du am kattan.
Doom benn kattan.
Du am benn kattan. Waaye am maa di wax ci làmb kee daan ak kee daan, man sama personnalité moo ëpp loolu. Man du ma wax, man Du ma wut ci kenn promotion. Man ëpp man Yàlla moo ma defal promotion.
Ndax li nga def daa leer.
Waaw, man damaa am promotion. Ci promotion boo xam ci suñu borom lu jógee. Kon man ni affaire bës yi du ma ci topp pour wut promotion. Man maa mag yooyu. Du ma wax ci làmb, du ma wax ci football, du ma wax ci dara. Mais nag mbooleem yooyu noonu lu ci mën doon peeg nan ko ba teg ko ci suñu ron.
Sëñ, mën nga ma cee wan dara man lu leer lu ma gis man pour.
Tey jii mbooleem mbokkum koo xamante ni ci ñaari mbër yi war a bëri.
Ci guy gi wala ci rëg-rëg.
Waa kenn nga ma ciy seetaan. Mën naa ci joxe secret boo xamante ni ku ko def ci ñoom, waxuma man maa koy def de, ku ko ci dégg ci man def ko, mbër mën ko def force yaa koy daan. Gis nga bu ñëwee sax nit ñi dañuy jaaxle ci moom. Day yombere lool, woyof lool, day mel ne picc mu tawte.
Day nege nege.
Day nege nege. Waaye nag secret boobu du nekk lu yàgg lu ñuy liggéey ndax dafa metti. Bu fekkee ne yow da nga ko bëgg a liggéeyal, ni nga koy liggéeyee mooy da ngay bàyyi ba ñaari mbër yi commencé lewaatoo, nga gaaw bind li ngay bind, teg ko ci gaz bi di werd sa werd. Xam naa bu fekkoon ne sax yu mel noonu am na fi, dañ leen koy won.
Wan ñu ko sëñ bi. Wan ñu ko.
Léegi sëñ Modou, demal nga indi ma sama jaas ji, ma am lu ma leen won. Sama jaas ji ak big bi indil ma ko, ma am lu ma leen won.
Man moom lu leer man ci lay dox man buur. Yow xam nga say mbir. Waaw. Ana sëñ Modou. Sëñ Modou, indi jaas yi. Indi jaas yi.
Léegi gis ngeen lii jaasi la. Benn aay Alxuraan boo ko ci bindee comme par exemple nii. Di ngeen koy jël mu leer. Awlee lakka fa awlee. Léegi nag fii la secret bi nekk, summa mim gi da nga koy ubbi ba mu rëy. Summa awlee lakka fii la yem. Léegi nag yow mbër mi nga xamante ne yaa bëgg a néewal doole sa beneen mbër mi, fii ngay bind turam, fii ngay bind turam. Comme ñoom ñaari mbër yi comme ci mën a doon, bindal fii turam rek. Ba pare nga taqale lii tëj ko, nga wut lu mel ne gaz, xaaral comme nga def nii. Simila.
Sëñ bi, li nga bind doo ko war gaa ñi
Mi ngi nii, awlee lakka fa awlee, awlee lakka fa awlee, summa awlee lakka.
Awlee lakka.
Fa awlee, summa awlee lakka. Gis nga nii nga koy bindee.
Waaw. Wala sëñ bi loolu moom yan loolu moom baati lan la sëñ bi?
Lii Lii Alxuraan la.
baati jinne la. Ah. Fa awlee xaw ma lan. Allahu akbar. Tey.
Mi ngi ci laa aqsimu bi yawmil xiyaama wala aqsimu bi nafsil lawaama, fi la nekk.
Allahu akbar, waay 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 waay.
Léegi nag Gis nga lii boo koy defee nii.
xam-xam waay.
Après da ngay taal gaz nii nga koy tegee, boo taalee gaz xaaral moo leen tuuti rek nga di ko werd. Werd wi nag lim bi. Lii mooy lim bi, léegi nga def nii. Léegi nag fii ngay teg turam. Su ko defee yow nga yor sa kurus di werd, yor sa kurus di werd di werd. Aay bi ngay werd lim bi nag dama koy nëbb pour ndax dafa xaw a dansé tuuti. Ngay werd werd. Gis nga diiraa bi ñuy léewtoo nii, mbër mi nga teg ko fii, nga dugal fii turam di ko def, mbër mi day tàyyel, day yembare, kenn du xam loo xamante ni moom lay nuróol, du man dara. Yow nag balaa daraa xew nga fekk ko fa daan ko. Balaa daraa xew nga fekk ko fa daan ko, comme nii lañ koy liggéeyee. Nga xamante ne xam-xam daal am na, waaye kii daan ak kii du daan ak kii lu ñun ñoo mag yooyu.
Lii de nag mooy li wolof yi naan faf. Xam nga sëñ bi, bilaay sëñ bi yebu ma la. C'est que des fois damay bëgg man li may wax ci sëriñ bi mu nekk. Keroog ñëw naa fi ñu wax ci ilmul asraar. Nga taxaw fii. Wan ma ne que peeg nga xam-xam bi. Bu ñu waxee ci diggante fas ak ndomba, da ngay indi wane. Tey wan nga fi tey beneen secret en direct. Su ma ñëwaatee ci secret jat nag la ñuy wax jat.
Jeex na, gis nga secret. Man mënoon nañ di waxtaan, su ma la xasee nuyu. Du ma noppi di wax ci di may ay secret. Ñu def ko pendant une heure de temps. Secret bu ma jógee dem ba ca des, secret bu ma jógee dem ba ca des. Fi mu li tax ñëpp muy wàllum kànnaar. Billaahi wa Rabbul kaabati.
Kànnaar bi.
Kànnaar. Ñu bëri da ngay dégg ñu koy tudd tudd, mënuñu ko.
Am naa bu ma ci liggéey yoo xam ne ma xamalu doo moo jox tur, doo ma jox sant, doo ma jox dara. Bantu jàkk, xam nga jàkk?
Jàkk gi ñuy tegu
ji ñuy tegu néew. Ci ngay dem nga daggal ma ci tuuti lu mat ñeent daal, loo xamante ni boo daggee lu toll nii nga xam ne mën naa ko dagg ñeent dagg-dagg. Benn ma def ko ci koñu xomb bi, benn ma def ko ci koñu xomb, benn ma def ko ci wet gi, benn ma def ko ci wet gi. Ka xëy aw nag guddi la xëy aw, te bu koy aw sax du sol yére. Waa gis nga bu ma ko liggéeyee, yow doo ma jox tur de, man xomb li laay liggéeyal jox la.
Kànnaar bi ci boppam.
Jox la yow. Koo am ci moom soxla, yaay wax li ngay wax tëj. Doxut ci jigéen kese de. Même nit ki bu la yoree leen xaalis lànk bañ laa fay, boo ko defee mu fay la sa xaalis. Nit ki bu dee sa patron yor ay milliards te yéene wala dërëm, di dem fee di fa def ay sàmmay mbayaan, di la fay weer 50 000 wala 25 000 wala 30 000 wala 100 000, te nga am ay projets yoo xam ne mënoo ko, mën na la cee jàppale, jàppale la te ngeen liggéey man 3 at wala 4 at jàpp 5 at. Léeg-léeg nga gis ñoo xam ne dana liggéey 10 at, soo nee fa ràpp sa patron bi, xëyal suba ne ko 2 million laa soxla, mu yëkkati ko jox la ko.
Ku mu neex ñëw essayé, sëñ.
Ku mu neex ñëw essayé.
Baax na.
Bant jaag kese nga may indil ak kànnaar bi ma la laaj ni mel, nga toog ma jox la. Liggéey ko ne la demal. Boo ma jox benn tur. Li fi mag ñi bàyyi woon ñi ngi wér, mi ngi wér ba léegi, mi ngi am ba léegi. Li may wax rek, man damaa yërëm ñiy ñaanloo, ndax ñoom gëm nañ ne man li tax ñu neex mooy ba léegi gëm nañ ne ñaan am na.
Waaw, te la ñaan sax dafa am, ndeysaan.
Ñoom dañuy dem ci 100 sëriñ, 100 sëriñ yëpp nax leen, ñuy gëm ba léegi na ñaan am na. Léegi nag, waaye nag lu ku li ñu koy waxee, ku yàgg a sonn daal da nga dem ba daje kay faj sa mbir.
Wallaay ndeysaan, wallaay wallaay.
Da nga dem ba daje kay faj sa mbir. Moo tax bu ngeen yàggee, bu ngeen gisee may def vidéo yi, da ngeen dem ba xàmmee ñiy naxe ak ñi dul naxe. Te nag résultat yàggul nag, nan waxante dëgg rek te Yàlla rek tax. Nit ki moom bu la laajee sab xaalis nga jox ko ko, seen résultat wurut bu yàggee ba yàgg wut ëpp 7 fan. 3 jours lépp lu nit di réglé wu xaj na ci, mën na cee réglé 72 heures.
72 heures ngay joxe délai.
lépp Du ko passé. Li gën a tëj ñëpp muy nopp dama ko ci def. Li gën a tëj ñëpp mooy ubbi nit ki wala defal ko bayre wala yëpp dama ko ci def. Nit ki bëgg a tukki wala aw kayit wala dara, ay kayit moom gis nga Fatiha.
Fatihatul kitaab.
Fatihatul kitaab 7 aaya ci nekk. Su ma la ko bindalee ba pare, dugal ci la xalqu samaawaat wal ardi akbar min xalqi naas walaakinna aksara naas laa ya'lamuuna. Aaya bu ne ma dugal ko ci 25 fois wut wëttéen comme ça kii bi fël wëttéen bi fi muy saxe noonu. Nga dem dagg ci yooyu yu weex yooyu noonu nga dagg ko.
Doom yi, kooraay bi.
Kooraay bi nga dagg ko noonu. Ay kayit moom dama ko ci génnee ñi mu gën a gaawee.
La ilaaha illallaah.
Yow nekkal fa am wëttéen rek, moo la joxee càngat bi ak yi ma war a ànd yëpp, nga dem dagg ci koraay bi noonu rek, boole ko moom, ma wax la ñu ngi koy jëfandikoo, nga jëfandikoo ko. Da ngay am ay kayit.
Ci nu mu gën a gaaw.
Ni mu gën a gaaw, moo xam permis ngay xëccoo wala permis nga bëgg, wala surtout ñu nekk Europe nga xam ne ñoom permis da leen a jafe lool, ndax yooyu dama ci am ay résultats yu bari. Pour am fa permis lu jafe-jafe la. Dama ci am ay résultats yu bari, moo tax mu ñëw sama xel nii sax. Su ma la ko defalee, wala nga bëgg ay kayit nekk fenn yàgg fa loolu ami kayit, su ma la ko defalee tamit nga am kayit.
Macha Allah, mu ngi noonu sëriñ Maam Cheikh. Yéen internet di yéen a ko bëgg, man yéen a ma koy laaj. Man nee naa leen du ma leen ko imposer, man dama leen di indil nitu qualité. Gaañaa ngi noonu, tànn leen, waaye ndokk bi ngeen ko tànne ci ay mbiram, ci mën a accueillir gan, ci mën a déglu borom soxleeg borom aajo yi, ak ci mën a taxaw ci seen mbir ba Yàlla defal ko ci ndam. Lu wér la yor, yëfi mag la yor, yorul yëfi gune. Sëñ Maam Cheikh, looy tàggoo gaay?
Waaw, kon mbokk yi, ñu ngi leen di santaat bu baax, di leen gërëm, di wax ne danañ defaat yeneen émission yoo xamante ne ñi fi jot a jaar te am ay résultats, ñoom la ñu teg fii ñu wax li nga xam ne moom lañ fi gis. Ñoo xamante ne ñaan Yàlla lu sell la. Ñaan Yàlla képp ku ci bokkut da nga cee war a génn ba set ci wicc. Du lu ñuy dajale ay xaalis, du lu ñuy naxaate, du lu ñuy kii. Sëriñ bi, yow yaa war a waree aw yoon sax, waaye kenn war laa dégg ci yenn yi. Buur nag, yow li ngay def lu am solo la. Ndax gis nañ la doo ànd ak kuy bëri caaxaan. Doo ànd ak kuy kii, yow ñiy dimbali nit ñi, même ñi leen ñi may woo sax dañ lay sant bu baax, di la wax ne ñëpp xam nan la.
Man dama koy wax, nee naa client, maanaam client yi mën nañu bëgg, waaye sëriñ si nañu ma yërëm.
Dëgg, ndeysaan.
Ndax client yee may jël seen téléphone: buur, loo xam ci diw?
Ndeysaan.
Wala buur séqoon nag diw nangam. Kon sëriñ si nañ ma yërëm. Bu client bi waxee ak ñoom, nan ko def comme ni nga koy defee.
Dëgg la.
Mooy dalal nit ki, déglu ko, taxaw ci ay mbiram. Li ci Yàlla di nangu, ñu am ci njort ni dina ko nangu. Li ci mënu nangu, ñu jaar ci benn bunt rek. Waaye en tout cas client yi gërëm nañ la, moo xam Italie la, Espagne, Australie, France, Danemark, Turquie, Maroc, Tunisie, Sénégal ay diaspora bi gërëm nañ la yow sëñ Maam Cheikh.
Jërëjëf, jërëjëf, jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.